1 giga, 1 giga mu ngi si wàccaay yi. 1 giga, nuyu naa la. 1 giga, nuyu naa la. Waa 1 giga, combat bi Sénégal yëpp loolu la ñuy xaar tey.
Mooy sama premier combat.
Bi mooy?
Mooy sama premier combat.
Ah, lu tax? Déedéet, déedéet, bi mënul nekk sa premier combat, 1 giga.
Ci kanam nga ci xam dara.
Ku kanam nga si xam dara. Noo bëgg daanee sa adversaire?
Lu ñëwee rek ma def ko.
Mais yow sa taille bi du handicap.
Baal ba ci kanam.
Ah Copain, looy wax si 1 giga? Ah yaa mais li nga koy takkal nii, nu mu tudd li nga koy takkal nii? Ah.
Bis boo gis, bis boo gis.
Waaw.
Day lebal bis wala muy fay bis.
Dëgg la.
Tey daf ñoo war a fay bis bi.
Mais li nga yor nii lan la?
Ay mbir la, ay mbir.
Ay mbir. Copain, banaana bi lan la?
Non, kii 1 giga xam nañ ko bu baax.
Ah.
Kii amul ku mu mënul daan ci làmb ji.
Dëgg la. 1 giga ngoog, 1 giga génn na, 1 giga génn na, 1 giga génn na. Oh, 1 giga génn na, 1 giga génn na. Allahu akbar, 1 giga génn na, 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 1 giga génn na. 1 giga, looy wax? Yaa ngi dugg de. 1 giga, looy wax? 1 giga génn na. Oh, 1 giga génn na. Eh, mais le grand arbitre, le grand arbitre, le grand arbitre, ziar naa la.
Delloo ziar nag.
Ana Gris Bordeaux? Ana sa copain Gris Bordeaux? Mais kay waa lamb ñoo la namm. Mais Babacar.
Waaw.
Babacar, wax ñu tuuti sa carrière, ñaata combat nga arbitré, grand combat?
Oh, mais moi j'ai fait plus de 200 grands combats.
200?
Plus de plus.
Plus.
Plus de 200 grands combats.
Ban grand combat moo ngay gën a fàttaliku?
Ban grand combat moom laa gën a fàttaliku?
Waaw.
Manga Tyson.
Manga Tyson. Waaw, lu tax loolu?
Ah.
Lu tax loolu?
Enjeu bi ci amoon quoi.
Enjeu bi si amoon.
Enjeu bi ci amoon ak préparation mystique yi ci amoon.
Waaw.
Voilà, loolu moo taxoon quoi.
Ah, loolu moo taxoon.
Waaw.
Boobu bi nga koy bëre, ñaata at nga amoon? Bi nga koy arbitré, ñaata at nga amoon?
Boobu j'avais presque ay 22 ans.
22 ans. Ndeysaan. Mais Gris Bordeaux toujours da lay contesté. Lan la sa diggante Gris Bordeaux?
Non, Gris Bordeaux contesté wu ma.
Waaw.
En fait, contesté wu ma.
Waaw.
Parce que c'est pas possible dans la lutte qu'on récuse un arbitre.
Waaw. Waaw.
Voilà. Donc Peut-être waxam la woon ci jamono yooyu.
Dëgg la. Ah. Waaw.
Mais Y a jamais eu de problème.
Léegi sa gaañ la quoi. Dëgg la, léegi sa gaañ la.
Non, mais musul nekk sama ennemi sax.
Dëgg la, dëgg la. Ah.
Parce que man j'ai pas d'ennemi dans la lutte.
C'est vrai, c'est vrai.
Surtout avec les acteurs de la lutte.
Dëgg la, dëgg la.
Ah.
Mais est-ce que arbitrage mu ngi dox?
Arbitrage.
Waaw.
Waaw, mu ngi dox.
Erreur yi wàññeeku na.
Bon, erreur moom.
Ah.
C'est la vie humaine qui est comme ça. Ah.
Ah.
Waaw.
Mais est-ce que yéen soxlawu leen VAR?
VAR.
Waaw.
Mais VAR, non, mais contre ñu ko parce que en fait am na yeneen manifestation yu xam day am VAR.
Waaw, day am VAR.
Comme CEDEAO day am VAR.
Day am VAR.
Xam nga suñu demee tournoi drapeau chef de l'État day am VAR.
Ah.
Voilà, donc ñun. VAR, on veut bien. Mais ñan ñoo fay toog?
Ah.
Ñan ñooy toog ci VAR bi?
Tyson Bombardier 2007, yaa ko arbitré bu muy sàqi wala?
Premier combat Tyson Bombardier laa arbitré woon.
25 décembre 2002.
Waaw, 2002.
Mais jour boobu xanaa gàllaaj yow jàpp la?
Non, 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 non. Man musuma sentir gàllaaj jàpp na ma.
Ah. Gàllaaj mosulaa jàpp?
Non, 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 non.
Ah.
Ouais.
Da ngay defaru balaa ngaa ñëw.
Non, damay wàkkilu si Yàlla.
Waxtalu si Yàlla. Donc kii mooy Babacar, nee na arbitré na plus de 200 grands combats ci carrière am. Ban année nga njëkk a arbitré?
Bon, man maa ngi commencé arbitrer en 96, en 96.
96. Mais temps yi gisuñu la si sifli, xanaa léegi boos nga?
Non, léegi je supervise la lutte avec Waaw, donc man la ñu dénk commission bi quoi.
Ah. La. Ah, d'accord, jërëjëf Babacar.
Merci.
Kontaan nañ, jërëjëf.
Waaw, mon ami, mon frère.
Merci, merci mon frère.
Compagnon de guerre.
Merci, jërëjëf. Babacar nga moo ngi noonu di dellu.